Woon bureau politique bu Pastef, nga génn am noo ci taxawee, yëkkati ci ay kàddu. Ñu daw tuuti gis chef de cabinet pour le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Baro, def moom itamit ab sortie boo xamante ni juñu na ci ay mbir. Nee na sax ku fekkewul ndajalum ciy waxee, indi ay kàddu yoo xamante ni yu bëri yëkkati na ko, ku ne di ci sampum laaj. Déjà ñu ñëw ci sortie boobu, ndax xam naa ni déglu nga ko nag, honorable.
Waaw, sortie boobu déglu naa ko. Am naa sax ci droit de réponse parce que tudd na ci sama tur.
Waaw.
Donc mais sortie la boo xamante ne sortie bu mat a jàngat la. Sénégalais yi, maa ngi leen di ñaan ñu dem déglu ko te dégg ko bu baax. Parce que ñaar dafa tax mooy li Jomaay bëggoon a wax, Ousmane Baro tere ko ko, ne ko bu ko wax. Ousmane Baro finalement dafa génn waxal ko ko. Voilà, Ousmane Baro nag, defe naa Sciences Po la def. Man sama xarit la, maa ngi koy nuyu nag bu baax. Vraiment aw ma ak moom tamit moom benn problème personnel ma am, aw ma koog moom, ay xarit lañu. Naam sax wax na ne bokkuma Pastef, d'accord naa ko. Mais am na guddi yu ñu ànd ma ak moom di dox ci parti bi loo xamante ne nii loolu ku bokk Pastef sax mënu ko. Waaw, ci ba guddi xat di metti, ñun ñaar ànd nañ daan liggéey lu baree baree bari ci surtout que lu jëm ci kër diine yi, kër kilifa diine yi. Yoo xam ne nii yuñ dox la, yoo xam ne mënuma sax di ko nettali, te loolu lépp pour ndam am. Kon donc man bu amee taxawee ne bokkuma Pastef, man doon naa ko weesu ku bokk Pastef, dama ko weesu.
Am nga fa légitimité kon.
Waaw, dama ko weesu. Parce que dara mosul ñëw ma taxaw di xoole. Kon du tey du ñëw ñu bëgg ne ma taxawal fële bokk ko Pastef, voilà.
Kon am nga légitimité biir Pastef.
Waaw, mais nag aw maa moom benn problème. Mais Baro, xam nga Baro du politicien. Nit la koo xam ne baayam sëriñ la, moom sëriñ la, nitu daara la, foofu nga koy gis.
Moom Ousmane.
Waaw, am na xam-xam. Mais xam nga damay wax ne ñaar moom du nitu front bi ñuy xeex, ñi jëri yat di dóor. Moom man sax doon naa jéem dara nii, waaye moom yooyu du ko def. Moom xamul front, sëriñ la. Bu demee ba Jomaay jaaxle ba yebal ko ci plateau yi, mooy cela veut dire que Jomaay war naa xool fi mu jëm, war naa xam ne amul xeexkat. Parce que Baro moom bu dee moom rek la yaakaar ci xeex, moom xeex tàmbaleegut.
Waaw, Baro Jomaay ko yónni.
Moom non, du front kat, dañ ko yónni. Xam nga boo xëree ay dara, maanaam boo ñëwee ci mpax, ñun ñi daan rëbb bi ñuy donga, boo ñëwee ci pax mi da ngay jël ay ñax nga taal ci bunt bi. Boo taalee rek da ngay gis ñax mi bu saxaar si duggee rek da ngay gis kañe yi wala lu jaan wala mbëtt lu nekk ci biir day daw génn. Waaw, léegi nag am na yoo xam ne question yoo xam ne boo ko tóoree ci penc mi, fekk yow question yooyu ci nga doon liggéey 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 ba defe ne lii moom bomb la booy bëgg a dóor, buñ ko laalee rek il faut nga génn di ko jéem a jekkalaat far nag feeñal sa bopp. Moo tax Baro ci ñàkk gim ñàkk caay-caayu politique tax na buy wax ban xawma ko ci ñàkk honnête. Waaw, jéem na masque li muy wax ba mu toy, mais day feeñ te daf ci bëri lu ñuy nëbb loo xam ne wax na ko, loo xam ne borom xel dëgg bu ko dégloo da koy xam. Moo tax émission la bu am solo boo xam ne.
Léegi lu muy nëbb comme lan?
Li muy nëbb mooy.
Waaw.
Xam nga ñoom. Man damay wax ne dañoo am ndëgg sërëx yu bari yu ñuy lalal Sonko. Ndëgg sërëx yooyu man wallaay xawma ko woon lu dul bi ma seetaanee Baro laa koy doog a comprendre. Benn bu njëkk bi mooy am na ci boo xam ne nag ñaaw njortu gu mat sëkk la ci man, waaye nag dinaa ko wax parce que ñaaw njortu, alxuraan sax daf ne inna ba'da zanni ismu.
Waaw.
Lenn ci ñaaw njortu dafa am fu muy jariñe doomu aadama. Xam nga Ousmane Baro, te li may wax ni maa ngi wax patriote yi ñu teg ci baaraam te wax Pastef ñu bàyyi ci xel, parce que Baro bu waxee ne waaw ñiy jaxase Sonko ak Jomaay bu ñu nañu fexe jàmm am rek moo gën, parce que bu ñu jaxasoo woon tamit Sonko dootul wóolu kenn. Sonko du wóolooti kenn, donc loolu la wax.
Waaw.
Waaw, loolu nag dafa am lu ma si dégg, mooy que ne Sonko dafa am fu mu jaar ak Macky Sall, dem ba nga xam ne dafa soxla woon ku mu wóolu, mu tànn Jomaay. Mu bëgg a wax ne su Sonko bu ko Jomaay waree, su demee ba soxlawaat ku mu wóolu, yéen ñii di yàq mbir mi yépp du leen wóolooti. Kon day mel ne Sonko génnagul ci dem ay élection, maanaam di soxla ku mu wóolu, parce que ñun liñ jàpp mooy Sonko fii ne nii yi boppam la war a wóolu daal.
Mbirum inéligibilité.
Waaw, non, man loolu laa ci mën a wax rek. Mooy Sonko guddi yi ñu toll nii.
Waaw.
Dynamique gu dem ci élection di wóolu ay nit, loolu Sonko weesu na ko.
N'est-ce pas? Léegi liñ toll mooy Sonko moom, élection yu mën a ñëw, muy mairie, muy présidentielle, muy ñaari élection yi nekk sunu kanam, li ñu xam mooy Sonko amul lenn lu koy teree nekkub candidat, wóolu boppam, demal boppam. Donc bu Barrow waxee ne dootul wóoluwaat keneen, kon day mel ne dafa war a li mu defaloon Diomaye dafa des ci kanam, war koo defaat. Te dañ ne naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ga la ko dégg. Ginnaaw Yàlla, émission bii sax, baat bii laa bëgg nit ñi dégg ko rek, xam ne Ousmane Baro moo ko wax. Su fekkee nag moom dafa am lu mu dégg wala am lu muy njort, ñi ngi leen di xaar. Sonko moom, bu dee wóolu ay nit, tey jii mi ngi nii wóolu na El Malick Ndiaye. Mi ngi nii wóolu na Cheikh Thioro Mbacké. Mi ngi nii, yow ñëpp xam nañ ne Sonko wóolu na Bamba Cissé. Wóolu Yacine Fall, wóolu par exemple Omar Bamba Diop, ah, wóolu Habib Ayib Daffé, wóolu ñu bari. Kon donc wóolu boobu moom, même bu Jomaay waroon Sonko, Sonko jël Sénégal, mais dina wóolu nit def ko premier ministre, dina wóolu nit def ko président Assemblée nationale. Dina wóoluwaat ay nit. Kon dama jàpp mooy li tax mu ne bu Sonko, bu ko Jomaay waree, dootul wóoluwaat keneen. Kon yéen ñi bëgg a yàq affaire bi, jërul ngeen koy jéem a yàq. Donc li ma jàpp mooy Baro ci logique am mooy Sonko mën na li ko daloon ci Jomaay war na koo mën a dalaat, te xëy na kon mi ngi njortu mu dalaat ko. Baat boobu moom ci ñaaw njortu gu wóor laa ko teg, mais nag analyste politique laa, damay décortiquer ay wax. Te nag jàng naa ilmul balaax. Mooy li ngay wax te waxoo ko, moom laay gën a xam sax ci li ngay wax te wax.
La ngay junjoo.
Non, li ngay bëgg a wax te li nga bëgg a wax. Message bi bii biiwu wax dama koo xam.
Lire entre les lignes.
Waaw, maanaam loolu wax la boo xam ne bëgg naa ñu bàyyi ci xel. Ñaareel bi ci des mooy point bu am solo boo xam ne tamit tax na ma gën a soxla émission bi pour tontu Baro. Mooy dafa wax ne coalition bi Mimi dina jël, parce que loolu pièce bu mag la laa ko jàppe, te bëgg naa ki ci war a njëkk a bàyyi xel mooy Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñooy leader yi décidé bureau politique bi ak leader Pastef yi. Parce que bu waxee ne Mimi Touré kat dara xewagul, mi ngi wër di massifier, mais su paree day jël lim liggéey yëpp, mooy cahier de charges am. Mu dem jébbal ko président de la République. Su boobaa dàquñu moom, nee na lim gëm mooy Sonko moo ko war a jiite. Dégg nga?
Mooy loolu kii di togg.
Loolu Mimi Touré togg. Nee na lim gëm mooy Sonko ko war a yekk. Foofu nag la pièce bi nekk. Parce que ñun ay analyste politique lañ, dañuy xalaat di fekkale, di déglu ñëpp, di déglu lépp, après ñuy mën a xam. Foofu li ma ci jëlee mooy coalition bi, bis bu Diomaye ñëwee ne Ousmane def déclaration wala mu defaat communiqué ne léegi coalition bi kat biñ paree dañ koy jébbalaat Ousmane Sonko. Ñaarey mën a nekk mooy Sonko bañ ko ne du ma ko nangu. Ñu ne Sonko bëggul jàmm parce que moom moo doon wax d'accord ci, léegi jël nañ coalition bi jébbal ko ko, lànk na. Su boobaa loolu diabolisé la entre moom ak Sénégalais yi, te su boobaa day mel ne dagan na. Kon léegi Diomaye jëlub coalition doxalal ko boppam parce que jox naa ko Sonko mu bañ la koy bëgg a lale. Boobu benn pièce la. Ñaareelu pièce bi ma ci gis mooy su jëlee coalition bi jox ko Sonko, Sonko nangu ko, ne ko président dinañ ko defee ni nga ko bëgg, nangam nangam. Foofu mooy da ngeen di déglu Baro nee na local yii di ñëw dafa ñor Diomaye. Dëkk bu mu dem day am na ñu muy dalal, waaye du leen fatawoog ñoom, day làqatu ndànk dalal leen. Kon Sonko neewoon na yéen a ngi dem Touba, te Baro moo ne Touba ak Tiwaawan ak gàmm yi kër sëriñ si, ne yéen a ngi dem Touba ak feneen ak feneen di fa dajale ay nit. Donc nee na moom saa bu màggal jotee, gàmm bu mu dem day làqatu dalal ay nit, waaye moo wax li ci continuer dalal bi, parce que moo ko wax mu ne day wax ne baa yéen a ngi waaj local yi, baa xam ngeen seen candidat. Waa Jomaay mu dem ci 2024, 2025 nga dalal ay nit naan leen entre parenthèse la, baa yéen a ngi waaj local yi, baa yéen a ngi waaj seen kii élection 2027. Te moom moo ne woon 2029 mënu cee wax ndax xamul dana ko fi fekkam déet. Léegi ñooñu muy wax ndax xam nañ seen candidat, da leen a wóor ne 2027 da leen fi fekk ñoom. Quelle contradiction! Te même Jomaay mi la yow Jomaay moom bu dee moom mënta wax ci candidature am ndax xamul ba xam da ko fiy fekkam déet, day bàyyi ba mu jot. Alors léegi yow dëkk boo dem 2025 lañ nekk, 2026, 2027, nga ne leen baa xam ngeen seenu candidat, luñ ciy xam, xamuñ ma xam danañ ko fekkeem déet.
Da nga jàpp ne dañuy politique.
Dama ne xaaral ma ñëw rek. Loolu benn la. Léegi lu tax mu naan local yi, ndax nu mu tuddati, ndax xam ngeen candidat beeg yooyu, daan ne Baro de Daan ne candidat élection législative nag, élection locale nag, du candidat présidentiel. Dañ ko war a teel a xam te daa war a nekk kuñ ràññee. Baat boobu nag laa bëgg a jël nga yóbbu ko ci bu Jomaay indiwaatee ab coalition, day wax kii maire sortant la, kii maire sortant la, kii maire sortant la. Utiliser Pastef ba nekk Jaara Jolof, Pastef ba nekk Matam, Pastef ba nekk Podor, Pastef ba nekk Ndar, Sédhiou, ñu woteelaat koo xamante ne maanaam bokkuñoo ak moom benn idéologie, bokkuñoo ak moom benn parti, bokkuñoo ak moom xalaat, mais dafa bëgg, maanaam dafa bokk ak ñun coalition. Loolu la Jomaay di togg. Boobu point la. Bi ci des mooy xañ booy Pastef yi ñu nekk ay maire, parce que bu bàyyee Pastef mu demaat ak boppam ci élection yi, comme ni booy Pastef yi kan coordonnateur yi ni ñu ñëwee nekk ay député, noonu lay bañee coordonnateur Pastef yi ak booy Pastef yi nekk ay maire. Loolu lay bëgg mu jël maire yi tas ko, am ay kulunaa yu ci am. Dinaa la wax li mu koy doyee bu ci paree. Léegi nag loolu Baro wax daan ne bokkuñu. Loolu Baro mu wax, Baro li mu wax noonu taxawul fenn, parce que maire yi ak législatif benn la, gagné sa département la. Gis nga Pastef, Ismaïla Diallo, Ayib Daffé, Daba Wadiane ak Omar Bamba Diop, Abdoulahad Ndiaye Louga, Assane Diop Tivaouane, mën naa la limal ñi gagné département yépp. 2 ans ci ginnaaw ñoo nekkoon suppléants yi kenn xamul woon. Kenn xamul leen ci Sénégal, te ñoom sax xamuñu woon ne danañ nekk député. Ay suppléants dong lañ woon. Ah, ñu jël leen dugal leen ci ab suppléant, far liste ba yàqu, ñu ñëw. 2 ans après dañoo dem, kenn ku nekk gagné sa département, kenn pertul sa département.
Liggéey seen base yi.
Non, du base. Du base. Maanaam loolu bu bëggee ne Pastef il faut ñu xam laak il faut ñu nangam la. Suppléants yi bi ñuy gagné seen département yi, kan moo leen xam? Liste suppléants yi bi ko Sonko di campagne ñu falu, ñoom lañ leen a xam. L'essentiel lu Pastef mooy na Sonko nangu, na wóor nit ñi ne Sonko moo la fi teg. Yaa ngi dégg? Na wóor ni nañ gis Sonko ñëw rek campagne la, ñu xam ne yow Sonko moo la campagne si. Su ko amee rek, soo ko amee rek, yow am nga li nga bëgg. Loolu mooy li am. Léegi lu Baro da ko bëgg a wëlbati, dañu wan ne Médina Bamba Fall lañ fa xam, da ko war a doon. Waxoon naa leen Médina Bamba Fall mooy nekk suñu candidat. Mbour, non, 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 Issa Sall xam nañ ko fi. Ngin gi neew ñu ne non Pape Malick Ndour, nga dem fee ñu ne non diw. Noonu loolu la Jomaay di teg. Bëggul booy Pastef fi nekk ay maire. Moo tax mu naan am maire nañ ko xam ak baa xam ngeen seen candidat, da ngeen war a xam seen candidat, teel koo xam. Loolu benn la. Léegi lan lay doyee booy Pastef yi bañ a nekk maire? Lan la koy doyee? Loolu nag bëgg naa ñépp bàyyi xel li ma leen di wax nii, mooy Jomaay dafa bëgg a nekk candidat 2029, mais loolu premier tour bi mooy élection 2027. Day fexe ba njaboot Sonko gi, patriote yu sakk yi bañ a nekk ay maire. Su ko defee mu am ñeneen ñoo xam ne ay maire lañ. Léegi moom bëgg naa nekk candidat 2029, loolu mooy problème bi yépp. Mais candidat 2029 boo xam ne da ngay wër génn ñu ne yow da ngaa wor Sonko, xam nga doo am dara, doo am dara, parce que dañ ne kii dafa wor. Léegi nag Jomaay bëgg naa doon candidat, waaye bëggut a doon ku wor. Lu sew nag laa lay wax, bëgg a doon candidat mais bëggut a doon ki wor ki. Léegi mi ngi mel ne man ma bëgg ngaa ñëw ci sama bureau bii.
Waaw.
Tijji sama armoire bi, jël fi xaalis, génn dem te doo tudd sàcc. Voilà, xam nga loolu pexe mu rëy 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 nga bëgg a teg. Mooy léegi Jomaay bu fexee ba ay maire ak am coalition boo xam ne ci biir Pastef la fexe bañ intégré Pastef. Mimi Touré daal nekk ci biir ne man sama mouvement laa yor, Samba Ndiaye ne ci biir ne man sama mouvement laa yor, Maître Moussa Diop ne man sama mouvement laa yor, ah Bougar Diouf ne man sama mouvement laa yor, keneen ak keneen ne man sama mouvement laa yor. Léegi bu ko defee, bu Sonko jëlee benn dogal, Mimi Touré day taxaw en tant que ku bokk ci mouvement bi, ci bokk ci biir coalition bi, ne ànduma ci. Mooy attention, Sonko mooy joxañ boobu, mooy wax ne jeex na fi. Looloo koy jeexal nag mooy ñu nangu ab sagaru coalition ñëw ne léegi jébbal nañ ko Sonko, Sonko nangu ko. Su ko Sonko bañee léegi nag day mel ne kon Sonko tooñatu ko, am na droit dem doxal yëfam, parce que Sonko dama ko jox mbooloo mi mu lànk. Sonko du jël mbooloom waxaale. Dinaa ci ñëw. Su Sonko nangoo, mu am ay nitam ci biir parti bi. Léegi nag lan mooy tax mu nekk candidat te du nekk candidat bu wor? Mooy bu boobaa su Sonko nee, suñu nee Pastef ne parce que Sonko mooy suñu candidat, Mimi, maître Moussa Diop, diw diw, ak bu ko defee ñim fexe woon ba installé leen ñu nekk ay maire, bu ko defee mu daal ne ah Man kat 30 maire ak 45 mouvement ah ñoo dajaloo ne man damaa bëgg ma def deuxième mandat. Waa Pastef maanaam nangami nit d'accord nañ ci Sonko mooy dem. Kon léegi man waruma Sonko, mais dañoo am désaccord. Baatu désaccord bi ngeen gis Baro di ko utiliser, wori wor buggul mu tudd wor, désaccord lay tudd. Su deuxième mandat wu Diomaye, maanaam mandat deux, xam nga maanaam waa Kër Macky Sall dañu doon def ay langage naan deuxième quinquennat. Boo nee troisième mandat, ñu ne non non non, bul wax lool, deuxième quinquennat.
Élément de langage.
Élément de langage bi Diomaye di wut nag mooy désaccord. Day bëgg a wax ne def naa damay def deuxième mandat, waaye waruma Sonko nag. Sonko suma mag la, man maay Sonko, Sonko mooy man, du ma ko war ci politique. Ñu ne ko lu tax nga nekk candidat, Sonko nekk candidat? Mu ne non, dañoo am désaccord. Mais dafa am désaccord yoo xamante ne bu dul war lu mu doon. Mi ngi mel ne nga am sa jabar mu dem nopp keneen, nga ne ko léegi bul nopp kii, mu ne la dama am ak yow désaccord fii rek. Loolu kay désaccord bu tasub sëy la. Ah, loolu kay léegi nag nañ togg ceeb, non non, nañ togg cere. Loolu mooy désaccord bu ñu mën a wax. Mais désaccord ci damaa nopp keneen, nga ne ko doo nopp keneen, kooku moom doo du désaccord. Loolu moom dañ ko wax leneen. Ah, loolu kay du désaccord loolu.
Ceeb bi moom nag nga ne désaccord la.
Léegi nag foofu il faut nit ñi dégg Baro, parce que toujours day wax non, parce que Diomaye ak Sonko dañoo am désaccord. Gis nga Diomaye bi mu faloo, li mu njëkk a wax mooy man ak moom on n'a jamais été d'accord. Man loolu gëmoon naa ko, parce que man mosuma dem réunion Pastef, xaw ma bureau politique Pastef fu ñuy réunion, xaw ma fu seesu Pastef nekk. Wallaay dama ko gëmoon, ma dem toog ci plateau yi, ma ne Diomaye ak Sonko dañuy yàgg di werante. Li ma lay wax ni Cheikh Tidiane Cissé Pastef Kër Massar, nga xam ne moo jiitu Diomaye ci parti bi, Matar Sène moo jiitu Diomaye ci parti bi, ñi ci des naa leen suturaal, mën naa ko bañ a wax. Ak ñu dul jeex laa wax de, ñu dul jeex, ak ñoo xam ne sax dañoo bàyyi parti bi bàyyi nañ. Wallahi lancim dañ ma woo te kenn yëgoowut ak sa morom, ne ma lii nga wax tey du dëgg. Ma ne ah.
Looy wax ni?
Li ma wax, ñu ne ma li ma wax yow Cheikh Bara tey wax nga loo xam ne amul. Ma ne ah, ñu ne woy, parce que Diomaye mi nga wax mook Sonko dañu yàgg di werante. Ñun de ñoo sañ ci Pastef, mosuñ gis Pastef Diomaye ak Sonko werante.
Honorable, li révélation
Waaw, maa la ko wax tey tam, ñi bokk Pastef te yàgg ancien Pastef yi, boo leen dalalee nga laaj leen ko, ñu ne Diomaye dafa yàgg di topp xalaatu Sonko. Bu Sonko waxee dara da koy def. Mu ne diw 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 ñoo daan weranteeg Sonko ba duñ tuddante, mais Diomaye musu ko def. Léegi nag loolu lu tax Diomaye bàyyi ba falu bëgg ñoo gëmloo ñaari baat, mooy Sonko musuma jubóog moom, dañ daan xëccoo. Mooy kon loolu da ko bëgg a gouverner, moo tax mu ñu koy jox. Sonko du suma xarit, dafa bëgg lu mu ko teg mu diis, du diis ci ñoom. Moo tax soo Diomaye denc baat yooyu ba falu, donc ñoo bëgg a gëmloo ne dañ daan am désaccord, bëgg ñoo gëmloo ne duñu ay xarit. Ñaari baat yooyu da ko génnee uniquement pour maanaam pour mën ko lii. Mais daal en tout cas man li tax tey ma taxaw fii di wax nii mooy nu xam ne coalition boobu ay pièces la. Su paree man maa leen ko wax fii ni ma déggee Baro, dañ koy jox Jomaay, Jomaay woo Sonko ne ko am. Bu Sonko jëlul mu ne voilà, gis ngeen ko, jox naa ko ko mu lànk. Fekk xal la yor, xal ne la am jox jëlal, nga lànk. Boo ko jëlee léegi jël nga maanaam jaan dugal ko sa biir néeg. Lu Sonko yëkkateeti local yi di ñëw, bu Sonko joxeñee ay nit ñu ne joxeñ amatu fi. Bu Sonko ne njaareem Matar Seen ay suñu candidat, mu ne déedéet, dañ fa am diw. Suñ nee fii ñu ne déedéet. Su boobaa ñaaree am mooy liste parallèle yi bari wa ilaa rek maanaam Sonko séddoo koog ñoom. Jomaay am ay maire yi boppam yoo xam ne bu ëllëgee bu Pastef defee investiture samp Sonko, ñoom ñu def investiture samp Jomaay. Jomaay li mu bëgg mooy buy nekk candidat, bu mu nekk candidat bu tudd wor, attanul wor, da koy bëgg a wëlbati. Bu ko defee ñu ne kat ñoom ñaar dañ koo xëccoo, ay désaccord lañ am. Fekk amuñu désaccord. Kuñ fekk la waat ko, maanaam woo ko, dénk ko lañ ko dénk, fasu ko yéene delloo wala fasu ko yéene doxale nañ ko ko dénke woon.
Mais honorable, ah, ni lay déggee nii ngay waxee yow itam. Ci sortie bi Baro def. Day dafa mel da nga bëgg wax rek sénégalais yi sortie Baro dañ ko waajal mu génn indi ay éléments de langage.
Non, Diomaye Baro da doon génn pour tontu ay nit, mais dafa juum. Li mu doon nëbb lépp la feeñal.
Ci élément de langage.
Parce que lii ma la wax nii mënoon nañ koo def ñoom ba àgg te duma ko comprendre, mais le fait que ma déglu Baro, man xam naa fi ñu jëm.
Moo tax sax ma génn nii tey pour wax, parce que man jeudi laa daan ëpp lu may génn. Wala tey gis nga dama xat trop sax, wax naa la émission bi mënul gudd, mais il faut ma wax ko nit ñi. Baro dafa génn uniquement pour piéger Sonko. Da koy wax noonu problème amu fii, noonu lii ay désaccord yu ndaw la, non sax coalition bi sax Sonko moo ko war a jiite, Sonko moo ko war a jiite kay, bàyyi ko mu massifier ko. Sonko xam na ñan la bokkal xalaat ak ñi mu war a àndal. Réew mii ku fi Sonko woo ne ko ñëwal ñu ànd liggéey, mais mu ànd ak moom liggéey. Ñaata nit nga fi gis Mimi Touré dugal leen ci coalition Diomaye, ñu bindi communiqué ne ko génnee ñu?
Wala bokkuñu si.
Ne ko bokkuma ci, génnee ma. Billaahi maa bëggoon Sonko ñu dénk ko mu am ab coalition ne ko defar ko. Sonko jël sa tur parti def ko ci coalition, da ngay wax à ma grande surprise, le premier ministre qui m'a honoré, loolu la ñuy wax. Mais du ñu mës a taxaw daan ne génnee ma ci, parce que xam nañ ne lu mi mu jiite du dem. Mais Sonko tey comme ne ñëwal ànd, nga ne ko nan dem.
Diomaye président bi moo dul dem.
Du dem.
Ñi di massifier.
Yow luy dem, président de la République bu mënta taxawal ab mouvement, koo dugal mu ne génne ma, foo roof ñu ne roof ministre, parce que président moom coalition bi nga ñëw ñu ne la nekkal tiktokeur, loolu kay mooy kiwi net. Moo tax coalition moo tax ma tudde leen coalition.
Oui ma nag, oui ma honorable.
Non mais Moussa Diop bi muy ñëw daa yaakaar ne directeur général lay jël si, mu ñëw ñu ne ko léegi wool say morom, tijjil TikTok woo say morom, mu nekk tiktokeur.
Diomaye président ay maire fa
Loolu kay mooy kiwi net pire. Ñoom ay kiwi net lañ leen def. Léegi ñu dem ci Baro ba léegi. Parce que dama koy bañ di fàtte. Ousmane Baro jéem naa désacraliser Sonko lu mu mën, jéem a aj Jomaay, nanguloo ko ci bëti nit ñi ne leen Jomaay kat dafa liggéeyal parti bi, def na ci parti bi loo xam ne kenn defu ko ci. Donc sax wax na ne da ngeen ko war a respecter parce que ci kaso la nekk, ngeen jël ko def ko candidat. Jomaay moom xam na ba xam Sonko moo jékki-jékki def ko candidat wala moom dafa bëggoon a nekk candidat. Loolu moom lu mu xam luy tax mu nekk candidat def na ko, loolu benn la.
Moom le président Bassirou Diomaye.
Moom Bassirou Diomaye moom sàkkoo nekk candidat bokk